Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Kon sëriñ bi nee na: faasat xilaami wal midaadi wal jasad walaysa yan xooli xayaati soo xasat. Samay xalima tuuf, sama yaram tuufu na. Maanaam daal samay xalima la ma ci bëggoon yëpp am na. Waaw, ak tayal gim tayal fexe jublu mu ko ci samay dund. Yàlla mu si rek ci xalima yi daadi wal jasad yan xooli xayaati soo xasat. Mu ne radda delloo na ñeel noon ba tam nga wal fawta ak la ma faatoon. Gën fi rey mais kal Yàlla rek mooy li am solo. Mosul ci daraja yonente bi borom rek la roon ba na almumitu Yàlla deega li kon lan la la Yàlla defal? Mu ne waqaade wo ti di ma waroon dal këpp ko ci kaw noon ba daf maa woma bara ani setal na ma alquduus wasaane nii. Moo tax mu ne man sëñ doon tuumaal génn ma yóbbu géej gi, waaye Yàlla setal, Yàlla doos moo ma setal bépp ci maanaam loo xam ne sikk sàkk la rek, Yàlla musal na ma ci. Yàlla mi aji dëñ kumpo maal yëpp Yàlla fekkee na ko, xam na ko, ndax moom mooy ki fekkee lépp. Ñoom sax liñ fekkee doon ma ko tuumaal bu yëpp ma ci géej gi, ñoom xamuñ lépp, waaye Yàlla lépp la xam. Wala yunabbi'uka mislu xabiirin. Yàlla moom loo xam-xam moo la gën a xam, ndax moom lépp la fekkee. Moo tax mu ne Yàlla muy aji set ji te sell wicc, nee na moo ma setal ci lépp luy tuuma. Waaye wasaane nii ñoŋal na ma alxabiiru, Yàlla muy aji dañ kumpa ji an kulli lépp luy defle luy sikk sàkk rek, Yàlla dindi na ko ci man. Xadaani yeeg yoo din ci xam Yàlla. Waxoon naa leen sëriñ bi dafa xam Yàlla. Al aarifu billahi dëgg-dëgg buñ koy wax, kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Diggante borom da koo xam, waaye nangu koo kennal, nangu ko wéetal, du ko bokkaale mukk. Ndax ku xam Yàlla léegi nag dootoo naanati li nit ñi da naan, dootoo lekkate lu nit ñi da lekk, waaye Yàlla moo lay gën a lu ne. Seydina Abubakarin Sadiq kere bi mu joxe yonent boppam la ne dootuma lekkati ba suur, dootuma naanati ba màndi, ndax leer gi may yëg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek doy na ma lekk ak naan ak màndi. Gis nga kon ñoom buñ tollee foofu ci aarifu billaay mooy xam Yàlla, dootuñ soxla lekk bu suur, dootuñ soxla. Ñoo xam ne sax dañuy far bàyyi lekk ak naan ngir suñu borom moo leen di màndal ca géejam ya, di leen jox ca ñamam yi ñuy lekk. Te Yàlla moom bu la aw ñoon koo xam ne ku ko xam laa, maanaam aarifu billahi. Waaye wasirtu mujj naa xaarifa di aji tànqee nag léegi naan léegi tànqatuma seen ndox di ko naan, waaye maa ngi tànqee min fu yóodin ca géejug Yàlla yey bëbb. Léegi nag li nga xam ne moo tax ma ne li nga xam ne Yàlla jaay na ko te jënd naa ko te dama ko warlul ne duma ko mos a bàyyi, te njëg gi ci boppam jox naa Yàlla, Yàlla ci boppam jox na ma marchandise ma, mooy nattu yooyu mu teg ma, jox na ma ko, teg na ko sama kaw, waaye ma ne warlul naa ko, warlul naa ko ak njëg, jox naa ko njëg gi daal ci gàttal. Xam ki nga xam ak man nga ko jaay marchandise, waaye mën naa dem ay fan gis ci marchandise loo xam ne baaxut, mu ñëw delloo si wàll ko. Waaye sëñ ba nga xam ne diggante bi Yàlla li ko Yàlla jaay wala lim jaay Yàlla moom loolu du ci am, nga xam ne du ci xool lenn ne marchandise bi baaxut dama koy delloo Yàlla. Waaw, diggante ak Yàlla noonu la demee. Musama nii xustu bi laa kasaadi, maanaam njëg gi jot naa ci te du lambu. Boo diggee mu koy wax mooy lu ko Yàlla moso jaay wala mu jaay ko Yàlla, kenn du ci xàcc. Moo tax li ma Yàlla jaay ci 20 araf ak juróom-ñett, ma jëndee ko 28 yi wàcce kaamil bis bu ne, 28 yoo xam ne bis bu ne danañu wàcce juróomi kaamil, ma jëndee ko ko. Nee na li ma Yàlla jaay nag mooy loolu. Waaw, gis nga Tuubaa rek 28 kaamil dañ ko fa wàcc ci saa su ne daaray kaamil. Xam nga ne loolu tawfeex la. Su moo tax sëñ Tuubaa 28 moom limam la, limam dëgg mooy 28. Waaw, 28 la. Gis nga lim jaayante ak Yàlla sax léeg-léeg nga dégg mu ne la laj la 28, léeg-léeg nga dégg mu ne la kala muy 28, léeg-léeg nga dégg mu ne laj la 33. 33 moom mooy li nga xamee ne moom la fi nekk, day wan ne rek Mosul koo lekk bi mu ko jaayanteeg Yàlla 33 at yëpp ba muy dem ci géej gi la ko jaayante Yàlla, 33 at yi mosul koo lekk. Seetal loolu rek. Moo tax ne li ma Yàlla jaay ma jënd ko te dootuma ko bàyyi mukk. Nee na fii safari am sa sin, ca biir safaru am sa sin la, te bilaa iqaalatin, ci lu dul waxaale. Yàlla daf ma ko jaay rek, ma ne ko Ahmad dama am naa njëg gi. Yàlla jël marchandise mi jox ko sëriñ bi, jël njëg gi jox ko. Loolu kenn mësu koo gis. Xam nga Yàlla moo daan jaay sëriñ bi, waaye léegi sëriñ bay jaay Yàlla ci boppam. Sëriñ bi moo daan jaayanteeg Yàlla, waaye léegi nag sëriñ bi ci boppam la Yàlla di jaay, sëriñ bi di jënd. Waaw, xam nga loolu mooy ku yegg ci Yàlla dëgg rek. Waaw, xam nga sëriñ bi moo daan jaayanteeg Yàlla, Yàlla jox ko njëg gi, waaye déedéet, léegi nag du noonu. Yàllaay jaay, sëriñ bi di ko jox njëg gi. Te nee na bi laa iqaalatin, ci lu dul ak waxaale, wala fasqin, wala ak fireeku. Nee na li ma Yàlla jaay ma jënd ko, nee na waxaale amut ci, te kenn du xàcc, te duñ dem ba yàgg maanaam njaay mi di fireeku. Ñu dem ba yàgg lu mel ni sëriñ bi attanut coon yi wala natt yi, daan ne ah man kat maa la waxoon ne jënd naa ko, waaye bis ñu ngi tey damay xàcc, loolu du ci am. Wala ñu dem ba yàgg di ko firi, déedéet, loolu du ci am. Kon ba ilaa yawmil ba'si la. Waaw, abadan ba faw gis nga. Te walaahu Yàlla wakiilun aji seede la xaalaa maa naqulu ci lii nga xam ne wax naa ko. Sëñ Tuubaa nee na li ma Yàlla jaay ma jënd ko ci biir safaru xam sa sin la, te nee na waxaale sax amut si. Ndaneem dama koy jaay rek man Yàlla, Sëñ Tuubaa ne jënd naa ko, te neen du fireeku mukk ba faw. Te Yàlla seet na lii ma wax nii la amee. Ba tey sahida seede na allahu Yàlla ne andoo naka luy mbir tey mbir, laa ilaa amul benn buur ilaa huwa ndere moom. Wal malaayikatu ak malaayika yi seede nañ ko, wa ulul ilmi ak borom xam-xam yi seede nañ ko, aqaa iman borom xam-xam yi di way taxawee seeni xam-xam bil xitt ci mandu ci ak njub. Nee na Yàlla dafa seede ne moom rek Yàlla, amul benn buur ku dul moom. Malaayika yi ñoom it seede nañ ne Yàlla rek Yàlla, borom xam-xam yi mandu yi itam seede nañ ko. Wa annahu naka luy mbir tey mbir sayida seede na li kaati bi ñeel aji bind haasil huruf yi xaraf, seede ne bi haasil abiyaati yi abiyaat ne bilaa redin ci lu dul mu koy delloowaat abadan ba faw. Gis nga, nee na ki bindi araf yi moom Sëñ Tuubaa, ki bindi bayit yi nee na seede ne dootu ko delloowaat mukk. Waaw, dootu ko delloowaat. Maanaam sëriñ bi ci boppam jënd na la Yàlla doon jaay ba noppi jox Yàlla njëgg, Yàlla jox ko marchandise ma mu gàlloo ko, te nee na du ko delloo mukk moom sëriñ bi. Waaw, du ko delloo mukk marchandise bi nga xam ne Yàlla jox na ko ko mu jox ko njëgg, kenn du ci xàcc, amul delloo. Waaw, nee na sëriñ bi ci boppam nee na moom seede na ko, moom kuy bindi araf yi, moom kuy bindi bayit yi seede na ne du ko delloowaat mukk ba faw. Subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd ga, xamaay si foon wala ci lépp loo xam dañ ñu ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin Yàlla nekk ca mboolem ñu ñu yónni ña. Walhamdu melaw sax dàkk ta rafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ne mooy borom bi defi. Nee na tudd naa sell ak Yàlla mi nga xam ne mooy borom tedd nga ci lépp loo xam ne ñi ngi ko koy melal ci ay doom ak i caaju, maa ngi ko koy dàqal di ko sëril. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, melaw sax dàkk ta rafet aji sax la ñeel Yàlla moom mi borom bi defi. Amonsu danaa muslu billahi ci kàttanug Yàlla mina seytaane ci seytaane arajim kadu kuñ jàmmuli yërmande Yàlla. Wa inni yaman u'iisuha danaa ko muslul bi ka ci sa kàttan wa suriyata ak ay sëtam ak i njabootam yépp mina seytaane ci seytaane arajim kadu kuñ jàmmuli yërmande Yàlla. Rabbi yow sama borom amonsu danaa muslu bi ka ci sa kàttan min hamasaati sayaatini ci jax-jaxe sayaatini yi. Wa amonsu danaa muslu ba tey bi ka ci sa kàttan rabbi yow sama borom an yaxduroon walif ñuy teewee samay mbir. Mu ne maa ngi muslu ci Yàlla musal ma ci seytaane mi nga xam ne Yàlla da ko dàq mu walis mboolem xeeti yërmandeem. Man Sëriñ Tuubaa maa ngi muslu ci sa kàttan nga musal ma ak samay njaboot ak samay sët yépp ci seytaane mi nga xam ne dañ koo dàq mu walis yërmande Yàlla. Li yëpp ay istiaaraat yoo xam ne da koy jëlee ci alquran di wane ne Mariama mi nga xam ne moom la woy juróom mi doon ñaanal lii, moom it day jël aaya ja rek wane ne moom it da naxannato doon ñaane, moom it sañ na ko. Waaw, sañ na ko. Naxannato doon ñaane doom jii di Mariama ngir bu juddoo yii yëpp suñu borom musal ko ci muy seytaane. Moom it su ko defee nag moom Sëñ Tuubaa bu ko indee day wane na rek Yàlla musal ko, musal njabootam, musal ay sëtam, musal ay taalibeem. Moo tax mu ne maa ngi muslu ci Yàlla mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne dañ koo dàq mu yërmande Yàlla. Man Sëñ Tuubaa kat danaa ko muslu ci sa kattan, danaa muslu ci sa kattan ak samay njaboot yëpp nga musal leen, musal ma ci seytaane mi nga xam ne dañ koo dàq mu yërmande Yàlla. Yow sama borom maa ngi muslu ci yow ci jax-jaxe sayaatiin yi, waaye maa ngi muslu ba tey ci sa kattan walis ñuy teewee samay mbir di ma yàqal. Moo xam bu may bëgg a faatu, moo xam lu may def rek seytaane bu mu ci am benn wàll, bu mu ci am benn cër, bu mu ko fekkee ba di ko yàq. Mu ne bisimilah, kon xasida goog jeex na. Mu ne bisimilah, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéwlaa kon bépp mi def ci àdduna, arrahimi buur bay ajjëram koo soob ci alaxira. Allahuma yow sunu borom maa ngi lay ñaan bi xaqi wàcci laay ci xaqi sa jëmm jëw Yàlla taala yow mi aji kawe alkarimi te aji tedd, salli na nga julli wa sallim tey sëlmal wa barik tey dolli barke ala saydina ci sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin mooy Muhammad alisi mooy ki nga xam ne tayabta teelee nga bi jaay yi ci darajaam Salla Yàlla na nga julli allah yooyu Yàlla taala yow mi aji ko Ali ci kaw yonente bi wasalam ta nga dolli koolu. Teelee nga ci darajaam kul yawmin bépp bis wa kulla safarin ak bépp safar. Maa sóori ko ànd koog sag weer wi bi ko ci yow Yàlla. Waaw cëy. Mu yow sama borom, maa ngi lay ñaan ci xàq sa jëmm ju tedd ji. Li ma lay ñaan mooy nga julli ak sëlmal tey dolli barke ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa. Trop mooy Muhammad, mooy ki nga xam ne ci darajaam ci nga teelee bépp bis ak bépp safar. Waaw, bépp bis. Kon nag maa ngi lay ñaan nga di dagaan ci yow ngay julli ci moom ba faw tey sëlmal ci moom, ndax ci darajaam ci nga teelee bépp bis waaye ak bépp safar. Safar bu ñëw rek ci darajaam ci nga ko teelee. Bépp weeru safar rek bu ñëwee ci darajaam ci nga ko teelee. Waaye sa weer yi yëpp ci darajaam ci nga ko teelee. Waaw, sa weer yëpp ci darajaam nga ko teelee. Waaw, mboolem weer yi rek ba demee bay teey, loolu ci darajaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam na. Moo tax ne teelee nga ci darajaam kulla yawmin bépp bis wa kulla safarin ak bépp safar maa suhóorika ànd koog sa weer yi bi ko yow Yàlla. Mboolem weer yi tey ak rawatina weeru safar bu ñëw rek di gën a teey ci man, di gën a neex ci man Sëñ Tuubaa, loolu ci daraja yonent ci nga ko defee. Waaye mboolem sa weer yi bu ñëw ci man rek di gën a teey, di gën a neex, loolu ci daraja yonent ci nga ko defee. Léegi nag mu jëlaat geneen xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee safarin maa suhurika bika, safarin maa suhurika bika. Muy wax jooju moo wax ne ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow Yàlla ci nga teelee bépp weer, waaye nag rawatina weeru safar saa su ñëwee rek di gën a teey ci man. Mat loon xasida gi moo tàmbali fi saraftu kulli saakiran wa saakira li naafi an lii tayabal masakira. Nee ne saraftu wëlbatinaa kulli sama lépp, saakiran di aji sant wa saakira di aji tudd, li naafi an ñeel aji jëriñe ji nga xam ne tayaba teelal na lii ñeel ma almasakira mboolem xeeti cant yi ma koy jox. Nee ne wëlbati naa, soppi naa sama laxab sama lépp. Léegi nag damaa parce que ne di tatbiix ya muy di pratiquer ñaar, fu ma toll di sant Yàlla, fu ma toll di tudd Yàlla mi nga xam ne moo may jëriñ ci waxtu ne, te lépp lu ma ko sant rek dana teeyal sant ka, mooy dana ma ci defal xéewal yoo xam ne dana kawe sama njorto. Kon ki mat a sant mooy Yàlla miy jëriñe, kon bu la jëriñee da nga ko war di sant ci waxtu ne. Waaw, Yàlla warul laa jëriñ rek nga taxaw di xoole, déedéet, Yàlla bu la jëriñee ba noppi dangaa war a continuer rek di ko sant ci waxtu ne. Loolu kon lu ci mat a bàyyi xel la, dégg nga. Kon saraftu kulli saakiran wa saakira li naa fi an lii taybal masakira, wëlbati naa sama lépp di aji sant Yàlla ak di ko tudd. Kan mooy Yàlla? Mu ne mooy aji jëriñi ji nga xam ne teeyalal na ma mboolem xeeti cant yi ma koy jox. Mooy saa yu sante rek Yàlla da koy dollil moom sëriñ bi xaadallah maxtarloo. Faraxani bégloo na ma aljamilu Yàlla muy aji taaru ji, tafrihan mbég moo xam ne yo doomu dana sax ba faw. Wa inna nii man sëñ Tuuba abudun ab jaam laa laxoo ñeel Yàlla, xayru xadim di ngën ci ab liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla muy aji taaru ji nee na bégloo na ma mbég moo xam ne day sax ba faw. Maanaam daal damaa bég lool parce que Yàlla ci boppam moo ma bégloo man sëñ Tuubaa, moo tax ma bég lool, ndax heure bu ne daf may dotti ay mayam ak xéewalam ak xéewalam di jëflante ak man ci turam wii di jëmil. Moo tax mu ne ab jaam laa buy jaam Yàlla, waaye nag doon kuy ngën ci kuy liggéeyal yonente bi, ñiy liggéeyal yonente bi yëpp maa ci gën. Fara ani bégloo na ma aljamilu Yàlla muy aji taaru ju tafriyan mbég moo xam ne yëddoom day continuer di sax rek. Wa inna ni man sëñ Tuubaa abdun ab jaam laa loxoo ca Yàlla, waaye xayru xadim doon koo xam ne ngën ci ab liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Raditu gërëm loo naa xan hu walis Yàlla, waxoo moom Yàlla radiya gërëm na an nii ci man, waqaadate womat na lii jëmee ci man xaradiya samay xemamteef biri daaw ci li nga xam ne mooy ngërëmam. Yàlla gërëm naa ko mu gërëm ma, te womatal na ma samay xemamteef, te lépp rek dafa ànd ko ngërëmam. Lu mu ma jox rek fekk na mu gërëm ko, dootu mu ci xisaab, du ma ci toppee dara, lépp da ciy kontaan, da ciy bég ci jox gi ma koy jox. Man sëñ Tuubaa gërëm naa Yàlla, waaye Yàlla moom it gërëm na ma, waaye womatal na ma samay xemamteef, waaye nag ànd koog li nga xam ne mooy ngërëmam. Loolu moom lu kawe kawe la, tabarkalla. Mu ne madaliyal jamilu maa yasurru kulliyati wa daxra laa yaduru. Mada tàllal na lii ñeel ma aljamilu Yàlla muy aji taaru ji, maa loo xam ne yasuru dana bégloo kulliyati sama lépp, wa dëxra te diirub jamono moom Yàlla laa yaduru du ma lor mukk. Du maanaam du ma tàllal loo xam ne du ma jox loo xam ne day lore. Yàlla muy aji taaru ji, gis nga turu jëmmil rek lay indi, ndax Yàlla mi ngi jëflanteeg moom ci jëmmilam gi. Moo tax ma ne Yàlla jox na ma loo xam ne sama lépp lépp lu bokk ci man ak day bég. Kulliyati istixraax ya day labal, mooy lépp lu bokk ci man sëñ Tuubaa rek Yàlla jox na ma loo xam ne saa soo gisee loolu rek da ngay bég. Loolu nag taalibe yaa ngi ca, ñëpp a nga ca, même ku bëgg sëñ Tuubaa sax saa soo xëyee da nga gis ci sëñ Tuubaa loo xam ne lépp maanaam da lay bégloo yow kookee. Te nee na Yàlla diirub jamono du ma lor. Gis nga ni may bégloo noonu la dàqee mboolem xeetu lor yi ci man, dootuma lor mukk.
Usni sama kañ alayhi nekk na ci moom Yàlla. Maa di xan mbir moom may aji tagg muxtaara kañu tànn ka. Sala Yàlla julli alayhi ci moom Yàlla saa idan mbir moom muy aji dolli maxtaara la tànn na ko sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sama kañ yu rafet usni bokkut ak matxu. Usni mooy ki ngay wax ay rafet rafetam ak yoo xam ne moom rek moo ko yelloo ci moom. Kon tagg gi may tagg Yàlla di bàkk Yàlla di ko sant mooy usni. Moo tax ma ne dana ma ko bàkk, dana ma ko tagg, waaye di tagg kii nga xam ne mooy ku ñu tànn ki. Yàlla maa ngi dagaan mu julli ci moom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba faw, waaye lépp lu yonent bi di tànn di ko bëgg mu di ko dolleel ci waxtu ne. Moo tax usni dana ma tagg alayhi ci Yàlla maa di an ba tey mbir moom may aji tagg muxtaara kañu tànn ka. Sala Yàlla julli alayhi ci moom Yàlla ci yonent bi, waaye saa idan mbir moom muy aji dollil ko maxtaara la tànn na ko. Lu yonent bi tànn rek Yàlla na ko dollil jox ko. Sakartuhu sant naa ko moom Yàlla sukuro la si cantu ka nga xam ne iltaja a wéedu na lëxoo jëm ca moom. Wa baabu xayri rabbina te buntub yiwuk sunu borom lam yurtaja deesu ko tëj. Nee na sant naa Yàlla, man Sëñ Tuubaa sant naa Yàlla cant koo xam ne dafa wéedu ci Yàlla, maanaam ki wéedu ci Yàlla dëgg-dëgg te wéeduwul ci keneen. Nee na wéet maanaam cant naa Yàlla cant gu toll noonu, moo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala moo xam mboolem ku baax rek, ndem wéedu nga ci Yàlla rek, nee na cant naa cant gu toll noonu ci wéedu nga wéedu ci Yàlla. Te nee na buntub sunu borom du tëju, ndax ku wéedu ci Yàlla fokk sunu borom tëjil la. Salimtu min al ahda'i turan ma altija li rabbi wa babullahi lam yakun murtaja. Mucc naa ci tubaab bi noonu yëpp, waaye ànd ko wéedu sama borom, ndax buntub Yàlla de ku ci wéedu ku ne mu tijjil la, ndax tëjuwut. Waaw, tabaarkalla, boo tijjee rek, boo fëggee rek na nga war a fëggee rek ak teggin rek, sama borom tijjil la. Sakartuhoo sant naa ko sukuro la si cantu ka nga xam ne iltaja wéedu na laxoo ca moom Yàlla. Wa baabu xayri rabbina buntub yiw sunu borom de lam yurtaja tëjeefu ko. Maanaam daal koo xam ne wéedu na ci Yàlla rek Yàlla tijjil la ay buntam. Waaw, ndax ki wéedu ci Yàlla moom sant mi ngi yem ci wéedu ci Yàlla. Boo wéedu ci Yàlla rek yaa ngi sant Yàlla. Loolu kon tawfiix la, Yàlla noonu Yàlla fayal Sëñ Tuubaa. Nga xam ne kon saa su nekk rek gis nga ne dayob tawhid lay jox boroomam tabaaraka wa taala ci waxtu ni. Huwa moom Yàlla alasi mooy ki nga xam ne safa sellal na ma, wa faraxata bégloo na ma, waratta delloo na li xëyri nax yi mu jëm ci fudul sama wàll, maa asa lépp lu may naqari, wa maa warata du rotaat mooy du dellusiwaat ci man. Yàlla mooy ki nga xam ne ku sell la moo tax mu sellal ma. Yàlla mooy ki nga xam ne jamono ji nekk daf may bégloo di jëflanteeg man ci turam wii di Jamil. Yàlla mooy ki nga xam ne danoncé na dàq na mu jëm ci fudul sama wàllu lépp lu may naqari dootul ñëw sama wàll, waaye nag dootul rotati sama wàll. Da koo dàq ba noppi te dootul ñëwaat. Xam nga léeg-léeg mën nga am ab noon dàq ko mu dellu ñëwaat, waaye nee na suñu borom dàqal na ma lépp lu may naqari te du ñëwaat. Foofu moom Yàlla alisi mooy ki nga xam ne safa sell na, wa faraxa te bégloo na ma. Yàlla mooy ki nga xam ne ku sell la waaye bi daf maa sellal, waaye Yàlla moom day jëflante man ci mbégam ci waxtu ne wa faraxa te bégloo na ma. Yàlla mooy ki nga xam ne ku sell la, waaye jamono ju nekk dafay bég di ma bégloo moom Yàlla, waaye jamono ju nekk daf may sellal. Moo tax ma ne foofu moom Yàlla alisi mooy ki nga xam ne safa sell na te sellal na ma, wa faraxa bég na te bégloo na ma. Benn bu nekk noonu nga ko firee. Warat te delloo na li xëyri nax wi mu daw jëm ci fudul samay wàll, maa asa lépp lu may naqari te wa maa warat du rotaat, du rotaat mooy du ñëwaat ci man. Wajjaxa jëmale na lii ci man jamaala baaxin taarub Yàlla muy aji des wasamat doon kilifa gu ñëpp jëmale aajo te jublu aj jëm ci kenn. Wa faraxa bégloo na alxal ba xol ba wala araata duma wan mukk alkaman njàqare. Nee na taarub Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw du leen ko doon misaal daal, su fekkoon ne Yàlla dañuy jàpp ab taaram ne lii mooy taarub Yàlla, nee na taar bi yëpp ñëw na ci man, jublu na ci man, maanaam Yàlla day jëflanteeg man ci taaram rek, waaye duma wan mukk xëy bam bi, duma wan mukk jëlaalam ji, waaye jëmaalam ji rek la may wan. Yàlla moom nga xam ne mooy ku ñëpp jëmale aajo te jublu aj jëm ci kenn, nee na fexe ne ba sama xol heure bu ne day bég ngir yi muy jëmale ci man, ndax saa su ma gisee taaram bi rek jamaalam ji rek damay bég, te nee na du ma wan mukk ak njàqare, du ma wan mukk maanaam jalaalam ji du ma ko wan. Rafaa ma rafaa yëkkati na maa xamiltu la jëf naa ko saakiran mbir moom mooy aji cant loxoo jëmee ko ci moom. Bi jaahi man ci darajaay ki nga xam ne bi ci darajaam araani ci la ma wanee li nga xam ne fat loxoo mooy ngëneelam. Nee na Yàlla yëkkati na lépp loo xam ne jëf naa ko di ko sant jëmee ko ci moom, Yàlla yëkkati na ko mooy nangu na ko ci darajaay yonente bi nga xam ne ci darajaam ci la ma Yàlla wanee li nga xam ne mooy ngëneelam. Nga xam ne ngëneelu yonente bi léegi Yàlla daf ma ko wan ma jàkkaarloog moom, waaye lépp loo xam ne maa ngi ko doon sant Yàlla sama borom nangu na ko ba noppi yëkkati ko ci darajaay yonente bi nga xam ne ci la Yàlla joggi wan ma ngëneelu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne rafa yëkkati na maa xamiltu lépp loo xam ne jëf naa ko saakiran mbir moom mooy aji cant laxoo jëmee ko ca moom bi jaahi man ci darajaay ka nga xam ne bihi ci darajaam araani ci la ma wanee moom Yàlla fat loxo ngëneelam.
Yàlla ci darja yonent bi ci la joggi wan ma ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wan ma ngëneelam moom Yàlla. Karamani teral na ma moom Yàlla bi kulli sahrin ci bépp weer, wasan na ak xat, waxaadate womatal na lii ñeel ma kulli yamin ci bépp bis xasana muy aw yiwam. Yàlla teral na ma ci bépp weer wu ma man di nekk. Fukki weer ak ñaar yëpp amul weer wu ma Yàlla teralut. Lu ko dalee weeru Muharram ba jeexantalu weeru Tabaski yëpp Yàlla daf ma cee teral. Waaye at mu ñëw rek Yàlla daf may teral ba noppi. At yi may dund Yàlla daf may teral. Men bu ngeen ma gisul ci saayir sax, gis nga jamono jii at mu ne Sëñ Tuubaa suñu borom di ko gën a teral. Def naa loolu ñëpp gis nañ ko. Yàlla teral na ma ci bépp weer, ñëpp gis nañ ko. Yàlla teral na ma ci bépp at, ñëpp gis nañ ko. Waaye Yàlla dana ma womatal ci bépp bépp bis rek ay yiw. Waaw, nga xam ne bis yëpp suñu borom yiw rek lay womat jëmee ci moom Sëñ Tuubaa. Bara ani seetal na ma moom Yàlla min kulli sakkin ci lépp luy sikk sàkk wa darat ak lor. Wa yuqulilu te dana saxalal dàkk lii ci man alkitaaba téeréem ya, téeréem ba di alquran, wa durar ak xéewal yoo xam ne dañoo gànjuru ba wurusu nga ba mel ni wurusu ngalam. Yàlla de daf maa dindi ci lépp luy sikk sàkk, dindi na ko ci man. Lépp luy lor dindi na ko ci man. Man Sëñ Tuubaa aw ma lor, aw ma sikk. Lépp lu may wax, lépp lu may def, dama ci am yëqin gu wóor te Yàlla ma koy wax loo. Yàlla moom seetal na ma ci lépp luy sikk sàkk ak lor, waaye fexe na ba jox ma alquran saxal ko ci man, waaye ak xéewal yépp suñu borom subhanahu wa taala saxal na ko ci man. Kon loolu tawfeex la goo xam ne suñu borom defal na ko. Kitaabuhu téeram ba kan si mooy sama banque bi nga xam ne moom lay retiré xaalis, moom lay dem di jëlee xaalis. Wa at loo te dama koy jàng ba faw. Saakira di ko aji tudd laxoo ñeel ko bii ci alquran. Wa tayba te teel na moom Yàlla almasakira mboolem xeeti cant yi nga xam ne moom laa koy cant ci alquran. Nee na sama borom de téeram bii di alquran mooy sama banque bi may retiré xaalis, mooy Wave bi may retiré xaalis, mooy Orange Money bi may jëlee xaalis, mooy alquran. Noonu nga koy toppee. Nee na te fu ma toll dama koy jàng nag, ndax tabarkalla fu ma toll itam dama koy tudd ci alquran di ko fàttaliku, ndax moom Yàlla teyal na mboolem xeeti cant yi nga xam ne maa ngi ko koy def. Mu ne salaatu googu nag mu junjoon ca njëlbeen ga, ca njëlbeenu xasida gi, mu ne wa ali bu mu yem ci yonent bi rek ne ñëw ba ci waa këram, wa sax bi ak saxaabaam ya, wa taqabal te Yàlla na nangu moom Yàlla xaasaa sukura gi cant, yaa sukkur yow Yàlla mi ci cantaakoon bi, amin, Yàlla na nga nangu ñaan. Xam nga bi muy tàmbali xasida gi dafa julli woon ci yonent bi te julliwutoon ci waa këram ak saxaabaam ya. Moo tax ne Yàlla maa ngi koy ñaan bu jullee ci yonent bi ba noppi na ñëw ba ci waa këram ñi ak saxaabaam ya, te Yàlla nag ma nangul xasida gi nga xam ne dama koo def ci cant ko ci waxtu ne Yàlla mi nga xam ne mooy cantaakoon bi te yooyu ak cant daal na ko Yàlla na nga nangu ñaan yow mi borom bi defi. Mu ne bisimilah sos na ma sama wax. Kon xasida googu foofu lee mi ngi dalaat beneen. Mu ne bisimilah sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewlaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay ajiram ko soob ci àlaxira. Allahuma yow sunu borom maa ngi lay ñaan bi xaqi wàcci laahi ci xaqi sa jëmm jëw Yàlla taala yow muy aji kawe alkarim te aji tedd. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci xaq sa jëmm ju tedd ji. Li ma lay ñaan mooy sëli na nga julli ala sayidina ci kaw yonente bii nga xam ne mooy sunu sange Muhammadin turo mooy Muhammad. Alfaatihi mooy aji hubbi ji li maa ñeel la nga xam ne uxliqa tëju woon na, wal xaatimi mooy aji mottali li maa ñeel yonente ya nga xam ne sabaqa ñoo ko fi jiitoon. Naasiril xaq mooy aji dimbale dëgg bi làq ci dëgg, wal haadi mooy aji gindee nit ñi ila siratika jëmee leen sa yoon wa al mustaqim way aji jub. Wa ala ali salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram yépp. Salaatu gi ni muy toll, wa ala ali salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ñëpp. Mu ne xaqa qadari salaatu gi na toll ni dëgg-dëgg darajaam, daraja yonent ni mu toll salaatu gi na ko toll, waaye wa miqdaar yi ak tolluwaayam muy dayoom ba al asim mooy aji màgg. Xam nga loolu dafa xool loo xam ne kenn xamul nu muy toll rek, maanaam loolu ku nekk xam ne loolu kenn xamul ni muy toll. Mu ne Yàlla li ba lay ñaan mooy na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad, mooy ki nga xam ne mooy ku hubbi li tëju woon. Loolu mooy diggante yonent Yàlla Isa, te Isa mooy baatinu yonent bi, ku ne xam na ko. Daanaka diggante bi loolu la ñuy wax fitra, mu Yàlla yónnut ci kenn, moo tax ñi fi nekkoon te faatu fi kenn du leen laaj ndax am nañ lay wu jub. Boo ëllëg yomal xëyam dañ naan yow Yàlla yónni woon ci ñun ab yonentu, déedéet. Waaye nag ba jamono ji nam kuy dund ko ne yónni nañ ci yow ab yonentu, te mooy yonentu bi salaay salaam moo la yilif. Kon nanga ko xam ndax xad jaa faqad jaakum basirun wa nasirun. Yàlla ne leen, Yàlla nee na yonent bi dikkal na leen di leen bégal di leen xupp. Kon nag képp ku juddati rek yónni nañ ci yow ab yonentu, donte fekkoo yonent bi, waaye nag yaa ngi gis ay mission am, ay wëllu Yàlla yi nga xam ne ñoo leeral kaw suuf, ñu ngi koy doxal ci waxtu wu ne. Risaala bi ñu ngi koy jottali waxtu wu ne ci waxtu wu ne, donte na nubboo gi nag moom kooku moom tëj na ba noppi. Kon diggante boobu dafa bëriwoon ay tuurante deret diggante yonent Yàlla Isa ak yonent bi ak mooy Yàlla gu bëri gi. Loolu kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo taxoon mu ne mooy aji hubbi li tëjoon, waaye mooy ki mottali yonent yu fi jiitoon, waaye mooy ki fekk dëgg muy yooxu di jooy ci waxtu wu ne mu dimbali ko, te ba mu koy dimbale jaarut ci neen ba noppi dimbali ko. Am na koo xam ne buy taxawal dëgg ci neen lay jaar ba dëgg di taxaw, waaye yonent bi muy taxawal dëgg ci dëgg la jaar ba dëgg taxaw. Waaye mooy kii gindi nit ñi ji leen jëmee sa yoon wu jub yi. Heure bu ne day fexe rek, heure bu ne di am ñeewantu Ngir lu jullit ñi di gën a yokkoo bis bu ne, yéefit ñi di gën a wàññi ko ci waxtu wu ne, di ngi nit ñi di leen teg ci yoon siraatu mustaqim. Mu ne salaatu gi nag na ñëw ba ci waa këram. Xaqa qadri yi, dëgg-dëgg salaatu gi na toll ni dëgg-dëgg dara jaam wa miqdaar yi ak dayoom ba al azim bay aji màgg. Wasunhu, Yàlla na nga ko ñoŋal. Ñoŋal mooy pekk ko, aar ko. Sala, Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonente bi wa ala alihi ak ñoñ ña wa sahbi ak saabaam ya. Wa salama ta nga dolli ko wóoloo, wa baraka ta nga dolli ko barke, wa farihu ta nga dolli ko bégloo moom yonente bi, ta nga dolli ko bégloo. Sala, Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonente bi wa ala alihi ak ñoñ ña wa sahbi ak saabaam ya wa salama ta nga dolli ko wóolu wa baraka ta nga dolli ko barke. Mu ne Yàlla na nga dolli ñoŋal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla na nga julli ci moom ba faw yow mi aji kawe ak waa këram ak saabaam ya ta nga dolli ko wóolu ak barke. Yàlla na nga koy bégloo moom sallallahu alayhi wa sallam. Foo tollu del julli ci moom. Sëñ Tuubaa dafa bëgg yonente bi, moo tax bu ko tuddee sax ñaan Yàlla mu defal yonente bi dara, fokk dana julli ci moom balaa muy waxaat leneen. Moo tax ne Yàlla na nga julli ci moom ba tey tey sëlmal moog waa këram ak saabaam yi, te Yàlla na nga koy dolli barke ci waxtu ne. War da Yàlla na nga gërëm an sax bi walis ay saxaabaam yëpp. Sala, Yàlla na nga julli, gis nga ba tey. Allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonente bi wa sallam ta nga dolli ko wóolu. Kulla yawmin ci bépp bis, wa kulla sahrin ak bépp weer, wa kulla amin ak ci bépp at, bi haasil abyaati ci yi abyaat, wa bi xayri ak yurut yi, min kulli ma nawaahu ci lépp loo xam ne yéene na ko xaa'ilu aji wax seen ñoom bayit yi fii ci yonente bi, aw faaluhu wala mu def ko. Amin. Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bi fi. Yàlla damaa bëgg nga gërëm saxaaba yonente bépp. Yàlla na nga julli yow Yàlla muy aji kawe ci yonente bi te nga dolli wóolu ci moom. Na nga leen gërëm ñoom ñëpp saxaaba yi ci bépp bis ak bépp weer. Bis bu ne na ngay dolli gërëm saxaaba yi. Weer wu ne na ngay dolli gërëm saxaaba yi. At mu ne na ngay dolli gërëm saxaaba yi. Ci yii bayit wala ci yudut yii bayit sax, nga xam ne mboolem loo xam ne taalif naa ko man Sëñ Tuubaa rek, heure bu ne na nga ciy dolli saxaaba yi sa ngërëm ci waxtu wu ne, ci bis bu ne, ci at mu ne, ci weer wu ne. Bépp xasida bu ma mën a wax rek taalif ko, waxuma sax abiyaat yi rek, waaye rawatina abiyaat yi, waaye bépp abiyaat yi ma mosu bind rek man Sëñ Tuubaa ci saxaaba yi wala yonente bi wala mos koo def rek, lépp maa ngi lay ñaan na doon loo xam ne day dootee ko ci jëmmi saxaaba yi ci waxtu wu ne. Sëñ Tuubaa ko fonk saxaaba yi, gis nga li mu leen ñaanal. Waaw, lépp ngi leen ñaanal ngërëmal Yàlla, nga xam ne bépp abiyaat boo xam ne yéene na ko wax ci saxaaba yi wala mu def ko, lépp lépp moo xam benn mu yéene ko, benn mu def ko, lépp na doon loo xam ne ay ngërëm, ay conteneur ngërëm moom lay doon, suñu borom sotti ko ci sa kaw saxaaba yi. Moo tax mu ne amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom bindéef yi. Loolu moom ñaan la goo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala nangul na ko. Waaw, loolu ñaan la goo xam ne Yàlla nangul na ko, kon Yàlla na ko Yàlla fayal bu baax a baax. Kon mu mel ni xasida googu noppi na, day war a jëlaat beneen xasida insha allahu. Safara safar, xasida goo xam ne da koo tënkee ñaari safar. Mu ngi tàmbalee salaatu sil arsil azimi nafii ala nabiyi wa rasuli safii. Salaatu sil arsi, xéewalug Yàlla muy borom aras, al azimi tey aji màgg ji, an nafii tey aji jëriñe ji, ala nabi, Yàlla na ko sotti ci yonente bi nga xam ne mooy ku ju solo ki, wa rasuli mooy ndaw lu Yàlla yónni li, waaye azzafi mooy aji ràmmu ji. Mu ni salaatug Yàlla bi nga xam ne mooy ki moom aras sàkk ko, aras gi nga xam ne lu màgg la, ndax mbindaa foon la moo xam ne lépp lu Yàlla sàkk mi ngi ci roon xaras. Moo tax lépp lu dul xaras rek boo ko sànnoon ci kaw xaras day mel ni ab jaaru. Kursi yu lu muy rëy rëy boo ko leemoon bu mel ni ab basaa nga sànni ko ci kaw xaras dafay mel ni ab jaaru. Moo tax lu Yàlla sàkk lépp mi ngi ci roon xaras, loolu Yàlla rek ko am kàttan loolu. Te Yàlla mu xayminu la, fi fépp la nekk, fépp la nekk, mi ngi gis lépp, ndax aras mooy mbindeef Yàlla moo xam ne lu Yàlla sàkk lu ne mu ngi ci ronam. Moo tax Yàlla dara umpul ko, lépp mi ngi koy gis. Mu ne salaatoog Yàlla muy borom aras, xaras gi nga xam ne lu màgg la, Yàlla mi nga xam ne mooy aji jëriñi ji, naka julli ci yonente bi nga xam ne mooy ku Yàlla jox xam-xamu nubuwa, mooy ki Yàlla yónni muy jox ay muy dox ay service, waaye nag mooy aji ramm ji, ndax lu bari la war a ramm moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo léegi yomal xam Yàlla nañ ci bokk.